Te bu ma amee ñaari nit sax man baax na daal. Donc Elimane, maa ngi lay gërëm, di gërëm Soxna Rama, vraiment seen fidélité kenn mënu koo wax. Amadou Diop nag daf na ma dafa am ay tolof tolof yu mu nekk, Yàlla na ko ko Yàlla teggil.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ndax moo tax gisu leen ko.
Waa jaaxaloon na ma kay, amiin yaa rabbi Yàlla.
Ne leen ko ñaanal, wax na ma ko depuis maintenant une semaine.
Yal na ko Yàlla fëgg boppam.
Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom sutura, Yàlla nañu defal sutura. Sutura rek moo am solo. Ku Yàlla dindi sa mbalaanu sutura rek, ñëpp xeeb la.
Wallahi.
Ndax Yàlla ni mu bindee nit moo tax. Xam nga Yàlla dafa bind nit matul.
Wallahi.
Mu nekk l'animal le plus imparfait. Lépp lu muy def rek nëbbutoo tax. Li xar yeeg bëy yeeg nag yi di def ak ginaar yeeg muus yi, loolu la nit di def, mais Yàlla da ko ko nëbbal.
Ndeysaan.
Bu defee nag koo gis rek naw ko rek, yërmande sunu boroom a tax. Donc daraja ji ñuy jaay ak jaay taar beeg macc tuñ, rouge à lèvres, ngand ngandul yëpp jaru ko fi. Waaw, surtout rawatina ci góor yi ñi di musooroo ka di jaay ay affaire quoi, nanu ko bàyyi. Yàlla rek moo fi mooy suturaal ñëpp, Yàlla na nu yokk sutura.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii di nosal baat, di def nañ wax ndànk mooy tax ñu xam ne am nañu wilaayaak yooyu yëpp ay naxaate la, ay nit képp lañu, duñu leneen lu dul nit. Ku ci Yàlla dindi mbalaanu sutura rek nga xam ne doo dara. Surtout boo delloo xool ni ñu Yàlla créé, xoolal fi mu ñuy créé rek, fu salte la ñuy jóge ak lu xam loo xam ne tey bu la takkoon rek nga dem sangu ji. Soo ko defee ba pare sax Yàlla da lay digal nga dem sangu ji, te su ko diglewul woon tamit nga dem sangu ji. Donc nga xam ne kon ñun duñu dara. Nañu màggal borom bi, nañu sax ci li mu def, nañu bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Réew mi nag dañu koy bokk, te le monopole de la vérité nit yoru ko. Am na ñoo xam ne fu ñu teew defe ne ñoom ñoo war a wax, wala fu ñu teew defe ne ñoom ñoo war a jiite réew mi ñu bokk sax. Même Yàlla bi ñu bokk dañoo defe ne ñoom côté Yàlla bi ñu gëm moom mooy vrai Yàlla bi quoi, beneen yeneen yëpp du Yàlla. Moo waral Sénégal bëri ay yàlla ndeysaan ak ay yonent bi. Fu toll ni foo dugg rek ñu ne la diw Yàlla la.
Hey, léegi la.
Am ñoo xam ne boo leen joxee micro ñuy nettali seen kéemaanu sëriñ yi, bu ñu paree jiiñ ko Yàlla. Te bu Yàlla teggi woon mbalaanu sutura rek loxo dem gémmiñ. Waaw, donc Yàlla na nu Yàlla yokk sutura, ñu xam ne réew mi dañ koo bokk.
Amiin, amiin.
L'homme providentiel n'existe pas. Gis nga réew mi dañ koy liggéeyandoo ensemble, ku ci nekk am na foo mën a jàpp fu réew mi di dem. Mais li ma jaaxal ci réew mi mooy ñëpp dañoo defe ne man rek maa koy, benn nit mën na ko jiite, mais xel mi muy doxee ñeneen a ko koy doxal, ñoo ko koy jox. Pourquoi nit ñi bu ñuy woote dañuy woote loolu, bu ñu demee ba ci biir commencé li ñoom Bamba Fall defoon ba ma nekk Medina def dajale élection bi yëpp, saaga Macky Sall, xas Macky Sall, ñu fal ko mu dem ànd ak Macky Sall.
Hey.
Waaye loolu boo ko seetloo, ñi nekk ci opposition bi tamit même chose la ñuy def, dañuy woote ngand ak ngandul ne man bokkuma ak nit ñi, ñii ay baaxuñu. Bu ñu demee ba ci biir dellu si ànd ak ñi nga xamante ne ñoom lañ doon sanctionné.
Mburu foofu ko farine.
Tey waa parti socialiste yi ñoo fi dellu si waat di xeex doomu Ablaye Wade yi. Gis ngeen loolu, bu nu ko bàyyiwulee réew mi du dem, réew mi du dem. Tey rek dama yore ay vaar yu bëri ak ay xam nga fu mu toll nii wax ju bëri ji sax jaru ko, parce que fii rajo bi lu ñu waxul woon amul. Man damay répété wu rek, moo am ñoo xam ne bu ñuy déglu di jéem a jaay defe ne dañoo bëri xam-xam, bëri wuñu xam-xam de. Waxu Jean Djiba laay jël, waxu Bamba Gueye Lindor, waxu Amadou Mactar Mbaye, waxu diw ak diw ak diw, waxu Soxna Rama Elimaan ak ñi fiy intervenir rek, seen wax laay dajale rek di ko joxe waat. Man haut-parleur laa rek. Donc waxatuñ fi loo xamante ne waxuñu ko fi woon. Ku nekk invité nañ la nga jaar ci rajo bi wax fi. Dama yore nag ay vaar yu bëri, ku mu dal nag na nga lamb sa ndigg rek te raxasu. Soo mënee soppi nga soppi, il n'est jamais trop tard pour soppi, jamais trop tard pour soppi. Ñoom Ablaye Wade jaaroon nañ fi di wax Abdou Diouf oo Abdou Diouf, bi mu paree doomu Abdou Diouf yi la dajale pour liggéey ak ñoom, bàyyi ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon. Te Réew mi bu ñu demee ba teg ko ci jël benn nit rek ne ko yow yaay la solution, bu ngeen ko falee vous allez avoir des problèmes, parce que bu boobaa moom ci wàllu boppam da ngeen di mujj mobiliser waat pour xeexaat ko. Loolu la ñu defoon Ablaye Wade ak Abdou Diouf, moom la ñu defee Abdou Diouf, Macky Sall. Doo yëkkati lépp jox ko nit, da nga koy jox tuuti ba pare di ko contrôler, au moins mu xam ne une partie de la population n'est pas avec lui, mu am challenge. Mais ñëpp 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 sukk rek mel ni kuy wax Yàlla allahu akbar, kooko def mu dof. Gars yi dañu ne le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou. Looloy dëgg. Moo tax nag il faut que réew mi ñu xam ne ni ñuy bokkee Yàlla la ñuy bokkee réew. Yàlla kenn du ko xëccoo comme asamaan si rek. Xoolal, kenn jarul kenn di buuxante pour gis asamaan si. Noonu la Yàlla mel. Ku ci nekk am na lum la digal te nee na dina wéetoog yow bu ëllëgee ba nga defe ne yow kese la sàkk. Xam naa nga jekki naa ko, mais Yàlla yaa ngi bëgg yàgg ci man de, xanaa yow man rek maa fi nekkoon, te man balaa man ay milliards juddoon nañu. Après man leer na ma ne ay millions juddu nañ parce que yàggoon naa ci suuf si. Pourquoi nga yàgg ak man? Waaye Yàlla mooy temps. Yàlla il est très patient, da lay jox doole, jox la alal, jox la xam-xam, nga ci nganda ngandul, te loolu yëpp sirru la kat. Sirru bu ko roccee rek nga dem. Su roccee sirru xiif, kenn mënatul fexe ba nga suur, da ngay lekk rek te doo suur. Bu ko roccee suur tamit da ngay xiif, loo mën a lekk da ngay xiif. Waaw, wala bu ñu la joxee lu ndaw rek nga suur. Nelaw même chose, bànneex même chose, mbégte. Yàlla mooy lépp, lépp ci moom la féete. Donc nañu xam ne mbir mi dañ ko bokk. Te xoolal doole ji ñuy ngandaloo yëpp di ci néewal doole ay nit, dañuy jékki-jékki rek dem. Xoolal jamono ji ñi doon def le Sénégal tey, ay jamono ay Jean Collin lañ la doon wax. Gaa yi ragal Jean Collin bay bëgg a dee. Ana Jean Collin? Ñu naan ñi ay stratégiste lañu. Ana Ousmane Tanor Dieng? Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Jean Collin moom duma ko ñaanal. Waaw, ana ñeneen ñi fi nekkoon? Ana ñoom Amath Dansokho? Yàlla na leen Yàlla xare àjjana ak ñeneen ñi. Ku ci nekk ak sa doole nga koy wane ci réew mi, def na yaa ko moom. Bu ëllëgee dañ lay conjuguer au passé, ñii di wax sa lu bon yu bon yi nga doon def nit ñi, ni nga leen doon fitna. Ay mastodonte de la politique dëkk Kaolack ñu leen di tudd. Ana ñu tey? Kenn nekkatu fi. Te Sénégal a ngi nii ci loxo benn booy bu ndaw la nekk, mu nekk ci tubaab yi, lu tubaab yi bëgg mu defal leen ko. Te tey ya mu daan wax yëpp moom la ñuy dajale di ko génne. Ndeysaan, nga xam ne Ablaye Wade daana wax ne policiers yi bu leen leen daw, bu ñu leen dóoree ngeen nangu liif bi dóoraat leen ko. Mu xam ne saf na. Waaye Yàlla nag dafa def ne policiers yi ak ñun ñoo bokk situation. Policiers yi bu ñu xanaa xamu leen ni policiers yi di feebaree di dee ci hôpitaux yi, noonu la population bi di feebaree di dem di dee. Bu ñu defaloon système de santé bi, ñëppay fajoondoo, ñëppay mucc. Ndax nguur gi mënula yóbbu benn policier bu feebar fustil def nga 30 ans de service, boo feebaree amuloo dara, yow ak population bi yéen da ngay dem fële ñu ne la ana jëndal ticket, amuloo ticket, bàyyi leen ko foofu mu dee, bindal la ordonnance. Mais nit ñi est-ce que mën nañu muus? Donc ñu jéem a seen réew mi naka lañ koy defaree, ñëpp àndandoo wér, ñëpp àndandoo am seeni doom ñu dem jàngi. Mais sëriñ bu feebar ñu jël yóbbu mu deewee bitim réew. Dama lay laaj rek, gis nga du ma tudd benn sëriñ de, seetal ñaata kilifa diine ñoo faatoo bitim réew.
Bari na.
Ñii Maroc, ñii France, ñii Angleterre, fu ne. Bu ñu muusoon defar suñu réew mi, système de santé bi, nga defe ne dinañu def ay privilège, kii mooy sëriñ doo sëtu sëriñ diw, dañ ko yóbbu mu faju ju bitim réew. Dem ñoo xamante ne xoola gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, ñoo koy futti di ko faj ba mu dee seen loxo.
Tey.
Ñu tax ay sobe. Est-ce que ñun ñu ngi xalaat loolu? Moo tax sëriñ si ñoo waroon a njëkk a doon premier challenger bu président de la république pour mu defar réew mi. Mais duñ ko yëg. Bu gaa yi ñëwee jox leen taalibe yi raam, jox leen xaalis, ñu am gàmm wala màggal, nguur gi ñëw sàcc alalu askan wi jox leen ko, ñu màggalee ko rek, ñu ne waa ki fi nekk baax na. Xalaatuñu ne suba dañuy feebar. Xanaa taalibe bu am sa baay sax day feebar nga futti ko di ko sang, di ko suturaal. Mais loolu ñun mën nañ ko def ak sunu sëriñ si. Pourquoi ñu koy bàyyeeg tubaab yi? Ñu naan xoola kii kilifa bu mag la woon Sénégal.
Futti leen ñu dee seeni loxo. Boo demee sax dañ leen di tufli, on sait jamais. Waaw, ñun nag ñuy continuer di def loolu quoi. Ñaan waa bu feebaree nañu woo nguur gi ñu évacuer ko kii ko France. Te li gën a am solo mooy prévention. Prévention dafa baax de, gars yi. Prévenir mooy nga fekk sa jeunesse nga leen di toppatoo, ñuy visiter wu, am ay docteur di prévenir ay feebar yu ñëwagul, ba bu ëllëgee mag bu rafet la ñuy am. Mais boo bàyyee ñuy yëgër yëgër di lekk ay mburaakeek ay mburu yu wow, dem ba am ay 70 ans, defe ne da ngeen di dëgër, du ngeen dëgër fenn. Ku leen laal ngeen damm wala dee. Réew mi dañ ko war a defar, teg ko ci ay base, toppatoo suñu kilifa diine yi. Ñoom nag bala ñu leen di toppatoo, dañuy bëgg toppatoo seen bopp. Gis nga alal loo, billahi, alal loo ci am ay milliards du la jariñ lu dul lekk lekk rek, te sa biir bii dafa tuuti, luñ ci def mu fees. Alal li muy jariñ, loo ci am lu keneen amul, mooy tukki rek, tukki. Mais lekk bi moom benn la moom. Des fois sax da ngay lekk lu neex ba ci yàgg sax ñu ne la lii yow suukar baaxatul ci yow. Alal bi lan la lay jariñ ak suukar ni mu neexee? Doo ci mën dara. Ay milliards ngay denc, du la jariñ tous, parce que alal lekk rek lay jariñ. Kër yi lu mu rëy rëy rëy, benn néeg nga ciy fanaan, wala kër yi lu mu bari bari bari, benn kër nga ciy fanaan at the time, benn néeg nga ciy fanaan. Lal bi lu mu rëy rëy, benn côté ngay occupé. Mais kon dafa jar ñuy sàcc alalu askan bi di wut ay kër ay Paris, ay France? Da nga mën a nekkandoo France, nekk fii, nekk Canada wala Italie, mënta ne. Nañ ci dimbali askan wi. Léegi nag dafa am benn manifestation bu gars yi woote suba. Damay teg Macky Sall, manifestation yu fi amoon, lu mu waxoon boobu mu ngi bëgg a terrasser baayam, bay wax ne bu fekkee ne dafa bëgg insister ci troisième mandat, daanaka moom mën naa yegg ci créer un gouvernement parallèle. Xam nga loolu moo taal yeneen dëkk yooyu yëpp ay gouvernement parallèle. Même Côte d'Ivoire gi moo fi mujjee am gouvernement parallèle la woon. Laurent Gbagbo moo fi nekkoon, waaye Alassane Ouattara gouvernement parallèle la tegoon. Waaw, bu ñu ko fàtte, mooy taal réew. Jaraloon na ko te dafa kontaanoon bi gars yi manifestation, benn manifestation bu am solo muy rappelé wu moom Macky Sall yonent Yàlla Moussa. Xam nga yonent Yàlla Moussa dafa am solo ci alxuraan, moo tax Yàlla da koy indi lu bare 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 bare. Képp ku yore nguur mën nga cee jàng lu rëy. Waaw, li Yàlla di wax ne mooy fale foofu rek, loolu rek da ko justifier. Waaw, nga ne da ngay rey.